Sant bu baax, di am mbégte itam ci teewaat fii ci bis bii nga xam ne fekke woon nañ ko daaw. Yàlla may lu nu fekkewaat ko ren, nu ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tawfeexal nu nu fekkee ko ay déwén yu bare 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 te kenn bañ a manqué, wala ku fi manqué yi na nga dem fu ko gën. Di nuyu Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ko dollee ndokkeel ci ñi nga xam ne ñoom la jaboote teñ taxawal lii, di loo xam ni sëriñ boo xam ni sa njaboot kër kër nañ ba taxawal lu mel nii, loola réussite lay wane, ndam lay wane. Ndax jamono ji defar nit wala tàggat nit wala yar ko da ca jafe. Te sëñ bii doon wax léegi waxi Pastef la fi wax, waxi ab murit la fi wax. Kon loolu noo ko ci ndokkeel, di ñaan Yàlla gën koo dëgëral, gën a jàppale njaboot gi ba fañ bëgg a àgg fépp ñu mën fa àgg. Di ci teg sant dayra bi bu baax, ñoom it ay ndaw lañu, duñu mag lool, di dajale seeni dërëm ak ñaar dërëm ba at mi jot ñu daje fii ne dañuy sant Sëñ Tuubaa. Loolu lu rëy la. Bis bu fi lii jógee dara dootu fi des. Loolu mooy wax ni xam nga day am loo xam ne léegi dañ koy woyofal te muy lu rëy. Lii sëñ bi wax, sëñ jam yi wax lu am la. Dëkk bi day gis ñi nekk ci dayra yi ñu leen di wax wax yu ne, di leen woyofal, di wax naan ay bëgg dayra ak lu ne lañ leen di tuddee, te fekk ñooy taalibe yi Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci jamono ji. Ndax ñi ci des nga xam ne leneen leen ñor, ña nga ca leneen. Seen dayra bii de man xëy na du ma ko fekkee di fi bokk, waaye neex na ma lool, sama xol mi ngi ànd ak yéen, mooy sopp Sëñ Tuubaa, dayra sopp Sëñ Tuubaa, loolu ñëpp ci war a bokk. Ndax lii firndeel sopp Sëñ Tuubaa njariñ lim am mooy yowmal xiyaam bu ñu dekkee kenn ku ne ka nga soppoon moom lañ lay booleel nga ànd ak dekkee ak moom ngeen bokk yoon. Ñi nga xam ne seeni xol ay mbërë ci ne, mbër yi lañuy àndal dekki. Ñi nga xam ne ay waykat ñoo ca ne, waykat yi lañ leen booleel ñu dekki wuti taxawaay ba. Ñi nga xam ne ay fecckat lañ soppoon ci àdduna si, wala ay journaliste wala yu ñu demee, ñooñu lañ leen boole ñu dekk. Ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ soppoon nag, ñoom Sëñ Tuubaa lañu nekk ci ginnaawam, fu mu teggee tànkam ñu teg fa seen tànk. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Benn sàmm arab moo ñëw ne ko Yonent bi kañ la bis penc di taxaw? Yonent bi ne ko waa yow bis penc lu sa yoon, yow loo ko waajalal? Mu ne ko man day waajaluma ko julli gu bari wala koor gu bari, xam naa daal bëgg naa Yàlla, bëgg naa ab yonenteem. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko al mar'u ma'a man ahab. Beneen riwaaya boo xam ne wax yuxsaru al mar'u ma'a man ahab. Yonente bi ne ko ginnaaw bëgg nga Yàlla, bëgg yonente ba, nit ku ne kam sopp ëllëg moom lañ koy booleel. Yow booy dekk yonente bi ngay àndal alayhi salaatu wasalaam, moom lañ lay booleel ngeen nga ànd moom dekk. Te nag nun xam nga nit ñi dañu am ñoo xam ne seen xol ci boobu moo am problème, dafa fàttu. Yàlla sax liñ ciy wax lu ci bari gëmuñu ko, loolu mooy li am. Dekkeek ëllëg gëmuñu ko. Xëy na loolu du waxtaan wi bañ firndeel ko wax ko, waaye nañ xam ne lu am la. Bi set nit faatu fii ci koñ bi, ñu jàng lay lay dem denc ko fee suul ko, gas ba mu xóot ñu bàyyi ko fa. Te Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ni nit ñi dem buñ ko suulee bay dem téppi téppi daal ji waaye koy dégg, dañ koy yaat ne ko pëkk pëkk mu jub.
Nii nga toogee ci baas bi di xool di xam li nga xam ni noonu ngay tooge waat ci bërëb bu lëndëm këriis, amut ay làmp ak yëf, nit ñi nekkuñu fa, yeneen yi mbindeef nga fa gis, malaayka nga xam ne am na ci ñoo xam ni 600 laaf lañuy am di lëpp lëpp fii, ñàng lool, bërëb bi lëndëm këriis, te seeni wax ji day xumb mel ni dënn gii di xatatati, noonu lay mel. Loolu Sëñ Tuubaa wax, lépp Sëñ Tuubaa ko wax. Seen bët yi day buy ni muy xay-xay day mel ni melax bii, ñu lay laaj ñooñu même boo xamee la nga wax sax da ngay tiit. Kon nun nañ mooy ci Sëñ Tuubaa te jàpp ci dayre yii di ci ñëw, luñ fi jàng ci xasida ñu ci jàng, di wax lu koy defar te bañ wax lu koy yàq. Dayre yi nag ni ko sëñ bi waxee, xëy na ni ñu waroon a amee mbooloo demewut noonu. Sopp Sëñ Tuubaa ñu di ko woowee ci koñ bi, kooku kenn wutoon xaj fii ci bërëb bi, su fekkee nun ay taalibe Sëñ Tuubaa yu dëggu lañu. Waaye jamono moo yàqu, ah seytaane fab dina ñu bari, nit ñu bari seen taalibe ci làmmiñ bi la ñëw. Sëñ bi sax bu waxee loo xam ne d'accord ci da koy critiquer, di ca wax. Sëñ bi ci moom lay wax ne ko yow dégg nga maam, sa maam laa yaakaar, sa maamam itam taxut mu yaakaar, bis bu maam indee loo xam ne neexu ko mu wecc ko ba dem ci keneen. Dama am kenn koo mas a nettali, mel mbokkum ab sëriñ la, ab taalibeem boo xam ni Ndakaaru la dëkk. Nee na mu xam ci moom loo xam ni Yàlla da koy aaye, ay mbir yu muy def, mu woo ko di ko aaye, ginnaaw ab taalibeem la, ne ko dama bëgg nga bàyyi nangam. Waa ji ne ko loolu sama vie privée la. Léegi loolu sëriñ bi bokku ci daal, parce que loolu sama vie privée la. Dama bëgg a wax rek ne ñu mel noonu am nañ ci suñu biir, te kenn ku ne nag xam na ne nax sa bopp baaxul. Xam nga nax sa bopp baaxul, daa am loo xam yaa ko teg sa xel nii di ko dalale sa xel, waaye yow yaa gën a xam ne lu dëgëru. Sëñ Tuubaa ñi ko àndoon mosuñu, ñi àndoon moom mosuñoo noppalu. Ah yow nga bëgg a nekk fi loolu neex def dara doo ko tegoo, bëgg a mucc ëllëg. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne na ngeen rafet njort te bu leen topp njort. Ñu ne ko Mbakke lan mooy rafet njort? Moom ci moom moo ne ndax xam ngeen rafet njort ak topp njort? Ñu ne ko boon ci baaxee nu jël. Mu ne leen rafet njort mooy lépp lu Yàlla digle nga di ci def sa kem kattan, lépp lu Yàlla aaye nga di ko moytu sa kem kattan, te lu mu diggee ëllëg nga yaakaar ci. Ne topp njort nag mooy li Yàlla digle doo ci jéem dara, lim aaye doo ci bàyyi dara, te lu mu diggee ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yegg. Ne loolu mooy topp njort. Yàlla ci Yàlla musal. Xaw naa ko guddal, waaye sëñ bi wax ji dafa mel lu dëgg lool ci man, xaw yëngal sama xol te ma yërëm leen. Man boo gisee gone koo xam ne mi ngi jéem a jóg dama ko yërëm. Jamono ji li ko yàqal dafa, li yàqale dafa bari, lii téyee dafa bari, lii gàllankoor dafa bari. Waaye nañu xam nag ni lu mën a xew rek dëgg moom mooy dëgg te du soppi ko ba mukk ba mukk. Sëñ Tuubaa mii nii ñu yaakaar xëyut xëyut léppam mel nii ñu ko gisee. Dafa sonn coono bu ne jànkono di deram yàq nañ ko ba tey ci dëkk bi mu dëkk, daan romb ay jataay ñu di ko reetaan. Moom Jóob moo ko daan nettali. Am na fii ci Pire sëñ Basiiru nettali ne ko ne borom daaru mii moo ko nettali. Nee na Sëriñ Tuubaa dafa àndoon ak moom di dox ci dëkk ba. Sëriñ Tuubaa moom dadaa kaalawu, bët yi rek ay feeñ ndax bañ a gis lu xaraam. Nee na ñu romb benn jataay, sëñ bi dégg na ko, kenn jataay bi ne ko waaw, fekk mbokkam dafa toog. Kenn jataay bi ne ko yow kii mooy sa mbokk mi nga xam ne xel mi neexul. Mu ne ko waaw, ñu daal di ànd xaqtaay. Sëñ bi nee na bañ delloo keroog ci la way xasida gi mu tuddee qaalu safihun li sarfi anhum basari wa ragbati an dawil isyaani fil basari. Ne man nee nañ dama dof te dara waralut ñu wax loolu lu may wëlbati gi ma wëlbati sama gis ak sama xool ak sama jubluwaay jëmale ko suñu borom. Jublu gi ma jublu suñu borom moo tax ñu tudde ma ab ku xel mi neexul. Waaye ca mujj xasida nga xam nga wax na leen fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari, bis dana ñëw ñu xam maag yéen kan moo ci dof. Te loolu wér na, mag ñi doon reetaan kenn xamut nañu tudd. Sëñ Tuubaa moom ba ilaa yawmi diin dee si xam ni mu tudd, di ko topp di ko gëm. Loolu nag mooy àdduna sépp. Képp koo xam ne yaa ngi ci njub, Mën naa tumuranke, waaye yàgg-yàgg dana leer te dana fi des. Loolu dama ko doon dalal la xel rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci dayra bi ñu gën ci jàpp. Kenn mësta am ci lu baax ci nooflaay. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom it dëkk ba mu ne bi mu tàmbalee woote 10 at nekk na fa yoo xam dañ ko doon tumura, dañ ko doon lu ne def daj na ko ba mu génn dëkk ba dem feneen gàddaay. Lu ne def nañ ko, ñi àndal ak ñoom daanañ leen jël ci benn bërëb tàngal ndox ba mu tàng bay bax ñu leen ci sooy, jël seen tànk yi dañ ko ci dugal pour ñu weddi ñu bañ. Daanañ jël ak ràbb wala paaka ñaa tàngal ko ba muy xonq ñu ñëw di la ko ñaas ngir nga weddi ba nga xëm. Dañ dem ci bërëb yi nga xam ne mooy naaj bi fi mu gën a tàngee ñu tëral leen fi, simmi leen, jël doj yu mag teg ko seen dënn yi bañ xëm ngir bëgg leen weddi la. Yonent bi ci moom daana wax ne yéen sax daju leen dara, ndax ña jiitu woon am na ci ñoo xam ni daanañ jël ab si teg ko seen bopp bi di si di si ba mu tàggale ñaari jëmm ji, ne leen yéen bu leen wax dara. Waaye danañ ci daa teg ne mbir mii nag moom yàgg-yàgg ñëpp danañ ko mës a xam, dana mës a siiwi, dana mës a àgg fu ne ci àdduna, te la ma waxoon agsi na. Daana wax ne bada ad diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil ghuraba. Nee na diine ji nii la tàmbalee, mooy tumuranke, noonu it lay mujjewaat ëllëg tumuranke. Waaye ña am texe dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak tumuranke gi nekk ci rek mooy ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn dem Baqiya, ay armeel la yu jàkkaarloo jàkkaam, ànd ak Seydina Ali ci guddi, ci mujjëm da ko daa siyaare ji armeel yi ci guddi. Bi mu génnee taxaw wax ne wadidtu law laqiitu ixwaani wa shawqa ala ixwaani, ni man day maa ngi am cofeel bu wér bëgg a taseeg sama mbokk ya. Saxaaba yi ne ko yow sa mbokk yi mooy ñan, xanaa noonu la? Mu ne ko yéen samay saxaaba ngeen, waaye sama mbokk yi ñëwaguñ, ay nit yu bari lañ, danañ mas a ñëw. Ne leen ñoom dañuy tumuranke ci diine ak ci lu baax. Daal ne leen am na ci benn riwaay boo xam dafa wax ne kenn ci ñoom day toll, day mi ngi toll 70 ci yéen ñi, parce que yéen am ngeen ku leen dimbale ci diine te ñoom duñ ko am bu wax, di leen ci reetaan ak tumurankeel. Kon loolu lépp day tax ñu gën a am yaakaar. Ki gëm dafa sonn, faw mu jëm a sacrifice yu bari ci àdduna ngir ngëmam mën a dund. Sëriñ Tuubaa ci loolu nekkoon, mag ñi ko ànd ak moom ci loolu nekkoon. Bu jamono ji xëtutoon dinaa la nettali xis yu bari ci mag ñi ànd Sëriñ Tuubaa ak lañ fa doon def. Gis nga ñett ñooñu teñ talon, sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Babacar Thiergane ak ñoom ni leen buur ba def. Booba sëñ ñoom ñoo ko nettali, ña fa jébbalu ci sëñ bi la buur bi dajale ci gox bi, ne leen, ndax booba dañ doon jébbalu ba àgg ci kër buur bi, buur bi dajale leen ne leen jébbalu gi ci sama fii nga xam ne maa koy àtte, dama sàppi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen tubbi te bañ a nekkati murid. Daal di teg sàngaraam ak paakaam ak kiyam, ne leen képp koo xam ne tubbi nga ma jox la sàngara si nga naan léegi, dana la jox mbàjj nga dellu fa nga dëkk ci dëkk bi, foo dëkk rek ci gox yi. Waaye képp koo xam ne nangu woon a génn ci murid gi, ma rey la léegi. Ci néeg leen dugal, waaye ñañ génne ñett rek ñoo ci tudd, ñoo ca génn ci yoon wi. Te ku génn dañ la jox nee na kaasu sàngara, jox la nga naan, ne ma lan ma bamba woon bambatuma, loolu lañ koy wax, ma bamba woon bambatuma. Ñu daal di jox mbàjj, jox la bu yóbbal nga dellu fa nga dëkk. Ba mu des ñett ñi, sëñ Babacar Thiergane ak sëñ Aliou Diouf Lambaye, keneen ñette laa fàtte, sëñ Mor Mané mi ngo. Kon da nga xam ne ñooñu daj nañ lu ne. Kon daal loolu daal moo nekkoon li ma bëggoon tàmbalee. Te it ñu xam ne dayre yi dafa bari ay njariñ. Li sëñ wax joxe aw ñam mi ngi ci, waaye jàngalee ngi ci, waaye xitmaa ngi ci, te yépp lu ci ne sëñ bi wax na ci lu bare bare bare. Liñ ne woon nag naa ko waxtaane mooy wàllu dëkkandoo. Xam naa ne guddi na, dama koy tënk rek nu mu gën a gàtte ndax guddi na. Waaye dëkkandoo Day lu am solo. Li ma doon wax léegi ci yàqu jamono ji moo indi yu bare bari yoo xam ni day lu am solo ci lislaam te nit ñi sàggane ko, ndax nit ki dafa bari yu ko lëkkale ak ñeneen. Bokk na ci ak jege ñaale, am nay bokk, lislaam da ko digal mu jokk leen. Am na askan da ko war a xam te di leen toppatoo. Am na ñoo xam ne ak xarit moo leen boole, am na ñoo xam ne liggéey moo leen boole. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dalaa lëkkale nit ñi te nga war ko sàmm, te lislaam digal la nga sàmm. Bokk na ci nag dëkkandoo gi, bokk foo dëkk ak nit ki, loolu ci liy lëkkale nit ak ñeneen nit ñi ci la bokk. Dëkkandoo nag lu yaatu la, ndax nit ki nga bokkal di liggéey ci marché bi, kooku sa dëkkandoo nga koy jàppe. Ki nga bokkal di bay seeni tool dend, kooku sa dëkkandoo la. Mboolem li ñuy wax ci kanam danga ko war a sàmm ci moom. Ki nga xam ne dangeen a bokkal bureau bu ngeen di liggéeyee, ba tey sa dëkkandoo la nga koy jàppe. Lépp lu ñu la wax ne nit ki war na ko sàmm ci dëkkandoo, na ko war a sàmm ci moom. Nekk noonu ki nga bokkal sax di jàng, di bokk fu ngeen toog di jàng, sa dëkkandoo nga ko war a jàppe. Ba ki nga bokkal di tukki, wala sa soxna, wala ay dëkk ay réew sax yu dend, dañoo war a jëflante li ñuy waaj a wax ci ay ak dëkkandoo. Ci lislaam nag dëkkandoo dañ koy xaaj ñetti xeeti dëkkandoo yoo xam ni moo am. Am na koo xam ni sa dëkkandoo la, waaye da nga ne bokk ak bokk te muy ab jullit boole ci. Kooku am na ñetti àq yoo xam ni amee nga ko: àqi lislaam ji ngeen bokk, ak àqi mbokk gi ngeen bokk, ak àqi dëkkandoo gi nga xam ne moom leen Yàlla lëkkale. Am na keneen koo xam ne ab jullit la waaye bokku leen ak bokk, kooku moom am na ñaari àq, mooy àqi lislaam ji ak àqi dëkkandoo gi, dëkkandoo ji. Am na koo xam ne du ab jullit te ngeen dend kër, kookit am nga àqi joo xam ne moom moo ko amee, muy àqi dëkkandoo yi. Kon kenn ku ne koo mën a dendal rek am nga àq yoo ko amee. Lislaam nag da ci dénkaane ba tey. Sunu boroom fi mu tuddee ci alxuraan ne dañ ko war a jaamu, tudd ne dañ ko war a wéetal, tudd ne tudd nit ak ay waajuram lam ca war a def, ak jirim ñi nga xam ne seeni waajur nekkatuñ fi, ak say bokk, fa mu tudde ñooñu foofu la tudde dëkkandoo. Dafa ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidil qurbe wal yatame wal masakini wal jeeri dil qurbe wal jeeri junubi wa saaxibi bil jambi wa ibni sabil wal jaari wal jeeri, kenn ku ne ak la ngay jàng. Waaye foofu dëkkandoo gis nga da ko lëkkale ak da ko tudd ginnaaw bi mu tuddee ak jaamu Yàlla, ne nit ñi dañoo war a jaamu Yàlla te duñ ko boole dara. Waaye waruñ caayam, dañoo war a fonk seeni waajur, dañoo war a fonk seeni bokk, ñi nga xam ne ay miskin lañ ak i jirim ñu yërëm leen, te ku am dëkkandoo itam nga rafetal jëmee ci moom. Loolu suñu borom wax tabaraka wa taala. Seydina Muhammad ñëw gën ko fetli, wax ni ma zaala Jibrilu yusini bil jaari xatta danantu annahu sa yuwarrithuhu. Ne Seydina Jibril mi Yàlla yónni ci moom, bi muy ñëw ci moom da ko dénk ba tàyyi dëkkandoo, ba mujj yaakaar ne sax dëkkandoo danañ àgg ci jamono Yàlla ne boo faatoo dëkkandoo bi dalay donn, ngir rëyaayu àqi dëkkandoo. Mu jël jàpp ne dañ àgg ci jamono boo faatoo dëkkandoo bi dana la donn, ngir dénk gu bari luñ ko koy dénk moom dëkkandoo, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si Ahmadou Bamba itam noonu la ko dénkee, noonu la ko fonke, waaye da ko dund boole ci, da ko dund. Gis ngeen ñi koy doon tagg ñu ci bari lu mel noonu dañ koy junj. Ma darra ardan usidat bi jiwaarihi Ne moom waxuma la nit ñi ko jege, waaye suuf si nga xam ne moo ko jege sax dañuy nekk ci xéewal ak jàmm. Moom Sëñ Tuubaa mësta lor kenn ku ko jege, wax ne jiit sax mësu ko rey ci dundam, waxuma la di lor doomu aadama. Kon loolu mooy dëkkandoo, foofu la ko lislaam teg. Am nay àq yoo xam ni danga ko war a sàmm sa diggante ñi nga dëkkal. Bi njëkk mooy bu leen lor, bu leen lor, bul dëkk ki nit dëkk rek ci di leen lor. Yonente bi dalaa wax ni wallahi la yu'min, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'min. Qila man ya rasulallah? Qaala man la ya'manu jaaruhu bawaiqahu. Dafa wax ne am na koo xam ne gëmul dara, wax ko ba mu ñetti yoon, am na koo xam ne gëmul dara. Ñu ne ko waaw kooku kumu yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne mooy koo xam ni dafa dëkk ki nit ba pare di leen lor, dëkk ci di leen lor, nga xam ne gëm ci boppam la defatul, du doon ab jullit. Yemul ci loolu, dafa wax sax ne képp koo xam ne am nga ngëm dara bu lor say dëkkandoo. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuzi jaarahu. Yemut ci loolu, am na jigéen duñ ko mas a wax ne ko diwkat moom day julli guddi gi, da koy fanaanee julli, bëccëg yi li ci ëpp da koy woor, day def, day sarxe, di def lu baax, waaye lii jafe-jafe mooy làmmiñam wii da ci lor nit ñi, day wax rek loo xam ni boo ko déggee du la neex. Yonente bi ne leen kooku sawara la jëm, jigéen jooju ak lam doon jëf ci lu baax lépp, ginnaaw mi ngi lor ñi mu dëkkal daal sawara la jëm. Ñu am jeneen jigéen duñ ko wax ne ko moom du julli guddi, xëy na fa julli farata yi rek lay julli, yi mu def ci lu baax it demewut noonu, waaye nag aw làmmiñam da ko téye, du ci lor ñi mu dëkkal. Mu ne kooku àjjana la jëm. Kon loolu day firndeel àq ji nga xam ne moom la dëkkandoo am. Ñaareel bi mooy war ngaa sàmm ki nga dëkkal. Loolu àq la joo ko amee, mooy war ngaa sàmm ki nga dëkkal, ab deram, këram, léppam da nga koy sàmmle, bul ci wax lenn loo xam da koy yàqal lenn. Ñetteel bi mooy war ngaa rafetal jëm ci moom, di ko defar, di def lu baax jëme ci moom, ndax yonente bi moo digle loolu. Am na boo xam ne xadis boo xam ne dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu, am na beneen fal yuxsin ila jaarihi, mooy ki nga dëkkal daal na nga koy teral te di ko def, te di ko defal lu baax. Defal lu baax nag suñ ko waxee noonu ñu bari duñ ko mën a firi. Bokk na ci niñ defal lu baax mooy boroom xam-xam yi ñoo ko firi, wax ne defal lu baax ki nga dëkkal mooy su faatoo na nga ko jaale ci, su faatulee itam na nga ànd ak moom gungale ko ki faatu. Su amee aw xew woo xam ne xewu mbégte la itam na nga ñëw ndokkeel ko ci, su feebaree na nga ñëw seetsi ko, te foo taseeg moom na nga ko nuyu, na nga ko jëkk a nuyu, te it foo taseeg moom sa kanam na nga ko xaw a ubbi tuuti ba mu ñeme la, waaye bul tëj sa kanam rek ci sa kanamu dëkkandoo. Te lépp lu ko amal njariñ it boo ko xamee na nga ko ko wax. Loolu mooy defal ko lu baax. Ñeenteel bi ci àq yi nga xam ne moom nga amal ki nga dëkkal mooy bul yem rek ci bañ koo lor, waaye lor ji nga xam ne mooy jóge ci moom na nga ko gàddu yow, na nga ko téye, na nga ko muñ. Bu la dee lor na nga ko muñ. Mooy ki nga dëkkal léeg-léeg mu def njuumte, waaye yow dee ko jéggal. Rawatina njuumte loo xam ni daa ñëw jéggalu la, kooku moom sa bul bu mu ko def mukk te jéggaloo, ku la jéggalu na ko jéggal. Rawatina njuumte loo xam ni da koo réccu ba jéggalu, kooku moom da nga ko war a jéggal moom ki nga dëkkal bu loolu amee. Sayyiduna Xasan al Basri waa ju baax la, danaa wax ne laysa xusnul jiwaari kafful ada, xusnul jiwaari as-sabru ala al ada. Nee na dëkkandoo, dëkkaale bu rafet, rafetal aw ak dëkkandoo Nekkul rek mooy bañ a lor ki nga dëkkal, déedéet, muñ lor ji jóge ci moom, nee na loolu mooy rafetal ak dëkkaale. Bul yem ci loolu, bokk na ci àq yi nga ko amee mooy na nga koy dimbali loo man sa kem kàttan, na nga koy dimbali sa kem kàttan loo man rek ci xeeti ndimbali. Sa bët bi it na nga ko damm, bul jël sa bët biir kër ñi nga dendal nga di ko fa xool lu ne nga xool. Loolu bokk, dafa bokk ci àqi dëkkandoo yi, del damm sa bët ci ay mbiram di xool luñ la xolloo. Même miir bi nga xam ne moom ngeen séq bokk na ci àqi dëkkandoo, miir bi nga xam ne moo la doxal sa diggante ak moom wala sàkket bi, bu ca bëggee defar dara loo xam ne da koy jariñ ca këram, bul ko ko tere. Kon yooyu ma wax juróom-ñaari mbir la yoo xam ne mooy àqi dëkkandoo ci gàttal. Am na nag ay mbir yoo xam ne day rafetal aw dëkkin, day tax ki nga dëkkal seen dëkkin neex. Yooyu it yu xaw a bari la, waaye dinaa ci wax yenn rek. Bi ci njëkk mooy dëkkandoo dafa am ay njariñ yoo xam dinaa ko tudd léegi balaa waxtaan wi jeex, yoo xam ne moom la ci Yàlla dige. Yooyu dee ci xool, dee ko xam, ndax mooy tax ki nga dëkkal nga rafetal ak moom sa dëkkin ak moom, su fekkee xam nga li ci Yàlla dige ci lu baax ak la muy am. Ñaareel ba mooy Yàlla am na tëkku gum tëkkoo ñi nga xam ne dañoo rafetal seen dëkkin ak nit ñi. Loolu ba tey boo xamee tëkku yooyu dana tax nga moytoo ñaawal diggante ñi nga dëkk, sa diggante ak ñi nga dëkkal. Ñetteel bi mooy ki nga dëkkal su fekkee ne am na genn tooñ gum la def nga jéggal ko. Soo ko jéggalee dana rus, bu ëllëgee dootu la lorati. Kon jéggal gi nga koy jéggal dana tax moom mu am kersay di la lorati ëllëg. Loolu dana rafetal, dana tax seen diggante rafet. Ñetteel mooy ngeen di joxante addiya, ay cadeau, bu dara xewee nga am loo ko jox. Loolu dana tax seen diggante gën a ratax. Ndax yonte bi dara wax ne tahaadaw tahaabu, na ngeen di joxante dara, ay masla, man li war a fi wax masla, dana tax ngeen soppante. Bokk na ci li nga xam ne day tax day rafetal aw dëkkin ba tey mooy ñi nga dëkkal nga leen di teral sa kem kattan, sa di leen teral, te sa jikko it nga di ko defar sa diggante ak ñoom, sa jëflante ak ñoom. Ngant yi nga xam ne moom lañ am nga di ko nangu, liñ def nga leen koy jéggal, te bañ a bari kaf gu bari. Kaf gu bari day yàq ab dëkk, day tax seen diggante mën naa xajam. Te ginnaaw yéen seen dëkk dafa war a sax, moo tax da ngay moytu kaf gu bari, rawatina kaf goo xam ni day indi kaf gu ëpp ci ay waxin wala yu ni demee. Am ñoo xam ne seen kaf dañ koy àgg ci saagante, saagante saaga yu ñaaw, bu ñu waxee ñu ne ñii daal ki dañuy ay xarit. Xam nga loolu boobu xarit amul taxul ñuy wax. Nekki noonu lewet nga doxale ko sa diggante ak ñoom, loolu dana neex seen dëkk, ndax koo lewet rek ci moom di nga ko moom. Li waykat bi wax ne ida chita yawman an tasuuda fa bil xilmi sudd la bi tasarru'i wa chatmi. Ne ci lewet na nga ci fexe ba jëflante ko nit ñi, mooy tax nga mën leen a yilif. Te it bu leen xeeb ki nga dëkkal, boo ko xeebee rek mu gis boppam. Te bul xuloog moom, bul bari ay dàggasante ak i werante sa diggante ak moom, te na nga rafet ci moom njort, bul ñaaw njort mukk sa diggante ak ñi nga dëkkal. Seeni sikk itam bu mu la yitteel, seeni sikk bu mu la yitteel, de ko dumóoyu sa kem kattan, bul xool ñoom lañ nekkee. Te lépp loo leen xamal ci lu baax nga di ko def, nga di leen ko digal te di ko seq ak ñoom, te bañ leen a iñaane dara luñ amit, liñ am nga yéene leen ko. Loolu dana tax ab dëkk neex. Te it ñi fi jaaroon ci ñu baax lañ daa seq ak yañ dëkkaloon ci ay jëflante yu rafet, nga di ko jéem a xam, Bu dee fu ñu koy waxtaane nga di fa dem, loolu dana tax nga rafetal saw dëkkiin ak ñi nga dëkkal. Jéem a roy ci gaa yu baax yi, boo melut ni ñoom it di nga am loo am ci seen jikko yooyu. Kon loolu ci gàttal mooy yi nga xam ne day neexal ab dëkk. Dëkkandoo itam am na njariñ yoo xam ne lislaam da ko cee digle. Ki nga dëkkal, rafetal gi nga rafetal sa diggante ak moom, am na yu bari yoo xam ne lislaam da ko cee diggee boo ko defee, ndax am na ñoo xam ne dëkkal ñoom dafa metti, li nga ciy muñ ak li nga ciy wéyaale, su fekkoon amul lenn luñ la ci dig ëllëg dana metti ci yow, waaye lislaam da ca bari lu mu ci diggee, moo tax nga war a muñ. Ki nga xam dafa muñ digganteem ak ñim dëkkal ba rafetal ko, ak donte moo cee loru, te xam ne loolu du ñàkk fayda, ndax ñu bari yu mel noonu dañ koy jàppe ak ñàkk fayda wala ñàkk am fulla, fekk loolu du ko. Ndax ki nga xam ne dafa rafetal digganteem ak ñim dëkkal, bokk na ci li ko ci Yàlla fayee mooy ngëm gu mat sëkk la koy jox mu deeyaale moom. Am na ñoo xam ne bu ñu waaj a faatu duñ deeyaale ngëm, parce que waaj a dee lu ne dafay xaj. Nit ki day mar, Sëñ Tuubaa ko wax ci Silkul Jawaahir ne nit ki bu waaj a faatu dana fi mar mar woo xam ni géej gi ci àdduna bépp suñ ko maasee woon jox ko, bu ko naanee du tax mu màndi ngir mar. Foofu nag seytaane ci boppam nee na day ñëw doon jëmm yor kaas boo xam ndox mu sedd guy la ci def, ne la yow neel weddi naa Yàlla, ma jox la kaas bi nga naan. Am na ñoo xam ne foofu seenu mar da leen jàpp bañ far weddi Yàlla, yan ci Yàlla musal. Waaye ñi nga xam ne Yàlla dëgëral na leen, da leen jox ngëm ba lu seytaan def def, lu ndox ma sedd sedd du tax ñu weddi Yàlla ñoom. Te loolu bokk na ci li koy mayee rafetal sa dëkk, sa dëkkin ak nit ñi. Bokk na ci yiñ ci digge mooy ak mbaax, ak mbaax. Ndax ak ki gën ci nit ñi, yonent bi dafa wax ne ki gën ci nit ñi xayrul jiiraani indallahi xayruhum li jaarihi. Dëkkandoo bi gën ci dëkkandoo yi te gënal ci Yàlla mooy dëkkandoo bi nga xam ne dafa rafetal digganteem ak kam dëkkal. Loolu war naa tax kenn ku ne rafetal sa diggante ak ña nga dëkkal. Ba tey day tax nga mucc ci ak rëbbu. Am na waajoo xam ni dafa mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man de dama dëkk ak benn waay boo xam ni dama dajal huit sonal ma, waxtu wu ne mu di ma lor ak gaañ. Yonente bi daal di koy digal ne ko demal, boo demee sa bagage yëpp danga koy génne jal ko ci mbedd mi. Mu daal di dem def noonu, génne bagage yi ci mbedd mi. Nit ñi ku fi jaar laaj, waaw yow sëñ bi sa bagage yi lu tax nga génne ko? Mu ne ko ah man kat kii ma dëkkal moo ma sonal, ma demoon ci yonente bi wax ko mu ne ma génneel say bagage, xaw ma nag lu tax mu digal ma ko. Nit ñi ne waaye kii daal Yàlla na ko Yàlla rëbb rek, kii daal moo bon dëgg dëgg, tàmbali ko móolu. Ba wax ja bare nag, waaye dégg ko nag daal di ñëw ne ko sëñ bi dimbali ma dellu sa bagage yi, li nit ñi wax daal nar yàq sama der, bu subaa dootuma la lorati. Loolu moo ko ca musal. Loolu kon dana tax nit ñi duñ la móolu. Bu ñu xamee ne yow li ngay def, li nga ñi nga dëkkal da nga leen di lor, nit ñi dañ lay móolu, te loolu baaxul. Bokk na ci li ci digge mooy day tax Yàlla bëgg la, Yàlla sopp la. Loolu nag la ñépp bëgg moom. Kenn ku ne boo sañoon Yàlla sopp la, bu la Yàlla soppee dootu amati jafe-jafe ci àdduna. Gaa yi Yàlla sopp tànn leen mooy gaa yu baax yi nga xam ne gis ngeen seen lépp xéwal, ku ànd ak ñoom sax nekk ci jàmm. Te bokk na ci li koy maye moom cofeelu suñu borom ci yow mooy nga rafetal sa diggante ak ñi nga dëkk. Loolu lépp am na xadis yu bari yu ma ci mën a wax ak ay nettali, waaye dama koy tënk rek ndax gudduwaay bi. Bokk na ci li ñu maye mooy day tax nga tàbbi àjjana, te loolu ñu bari moom la ñuy sàkk. Jullit ñu bari boo gisee li leen tax a nekk jullit mooy bëgg a mucc. Sëñ bii ñi àndoon ak moom, li taxoon ñu ñëw ànd ak ñoom, ànd ak moom bàyyi seen lépp ñëw topp ko, mooy bëgg a mucc ëllëg. Ndax dund gi day jeex, te ëllëg boo faatoo dañ lay dekkalaat, te dund googa du jeex. Te képp koo xam ne ñaari kër a fa am, ñii àjjana leen yóbbu, ñee sawara. Àjjana nag kër gu neex la goo xam ne lépp lu neex ma nga fa. Nit ki bu fa demee dootu amati benn problème, Te lu mu bëgg am, lépp lu mu bëgg a xéwloo ci wàllu xéwal yi dañ ko koy jox, te dootu wéradi, dootu feebar, dootu jaaxle, dootu jàq, dootu sonn, dootu ñàq sax, dootu ko def ñàq, doo dem ci wana wi, doo tur ndox, doo def dara ci lépp lu lay sonal, xéwlu rek nga fay def. Te kër googu bokk na ci li koy maye ñi nga dëkkal nga rafetal sa diggante ak ñoom, rafetal dëkkiin wi. Bokk na ci li muy maye mooy gudd fan. Ñu bari boo leen laajee liñ gën a bëgg seenu ñaan dañ cay jiital gudd fan, te gudd fan bokk na ci li koy maye ñi nga dëkkal nga rafetal sa diggante ak ñoom, dëkkiin wi nga rafetal. Gudd fan nag lu am solo la. Am na saxaaba bu mas a faatu te daa def lu baax lu bare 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 bare. Ginnaaw ba am keneen ku faatu koo xam ni moom kee dafa faatu, gën am ko fi daa kum daa àndal ab xaritam boo xam ni daawul def lu baax, moom nekkul woon ci lu baax, waaye xaritam bii njëkk a faatu moom lu baax la daa def. Kii nag gudd na fan waaye lim def ci lu baax xëy na xamuñu ko, bariwul lool daal. Waaye bi mu faatoo moom mii nga xam ne moo fi mujj, moom xaritam bi, yonent bi dafa wax ne kii moo ëpp ke ay daraja ëllëg ci yawmal xiyaam. Ñu laaj ko lu tax, mu ne ko dafay mujj, mujj gi fi mujj lim fi jëfaat loolu moo ko may mu jiitu kële fële. Kon nekk fi baax na, nekk fi baax na. Te loolu bokk na ci li koy maye gudd fan mooy nga rafetal sa dëkkiin ak ñi nga dëkkal. Bokk na ci li muy maye ba tey mooy sa kër du tas ba faaw. Am na ñoo xam ni diir su néew bu ñu fi jógee kër gi tas, ñu tasaaroo, nga gis mbalit yi ñu ko fi tuur, doo fi gisati kenn. Bokk na ci li saxal sa kër nag ba du tas ba faw mooy rafetal sa dëkkiin ak ñi nga xam ne ñoo fi ñoom nga dëkkal. Te it ki nga xam ne rafetal na digganteem ak ñi mu dëkkal, kooku def na li Yàlla digle, def na li yonte bi digle. Yonte bi moo ne uusikum bil jaari, maa ngi leen digal ngeen sàmm seen diggante ak ñi nga dëkkal. Te boo ko rafetalee rek def nga ndigal yonte bi, te boo defee ndigal yonte bi def nga ndigalul suñu borom, def nga ndigalul suñu Tuubaa bi. Te boo ko def loolu mooy ak mucc, mooy tax nga mucc. Kon yooyu mooy njariñ yi nga xam ne moo nekk ci rafetal sa diggante ak ñi nga dëkk. Am na nag yu bari yoo xam ni nit ñi dañ cee gàttañlu seen diggante ak dëkkandoo yi. Am na yoo xam ni ay jëf yu bare bari, am na jëf yu bare bari yoo xam ni nit ñi dañ koy def te loolu du rafetal ab dëkk. Gàttañlu bu bare bari am na ci diggante dëkkandoo yi, bari na, mën nañ cee lim yenn rek. Mooy xatal ki nga dëkkal. Am na ñoo xam ne ñu dend ak nit dëkk ak moom xatal ko. Bokk na ci ni ñu koy xatale mooy oto bi nga yor nga di ko gaare ci buntu këram, loolu yaa ngi koy xatal, du la mën a wax dara, waaye bis bu set nga jël sa oto bi gaare ko ci buntu kër bi, duñ bu ñuy génn duñu am fuñ jaar. Loolu ci xatal ki nga dëkkal la. Bokk na ci xatal ki nga dëkkal mooy jël ay garab jëmbat ko ci buntu këru ki sa dëkkandoo, xamu ba xam bëgg na ko mu déet, waaye nga jëmbat fi garab yoo xam ne muy léew léew du la mën a wax dara, te garab yi mi ngi koy yàq lu bare bare ci buntu këram. Loolu baaxul ci dëkk. Bokk na ci yi nga xam ne day xatal ki nga dëkkal ba tey mooy nga yor ab robinet wala ndox muy tuuru nga bàyyi ko rek muy wan dugg ci kër jàmbur. Loolu du la ci mën a wax dara, waaye yaa ngi koy xatal, te xatal gi dañ koy aaye. Xatal ki nga dëkkal day ñaawal ab dëkk, te kuy koo xam ne ñaawal na diggante ñim dëkk, am na yu bare bare yuñ ci tëkkoo yoo xam ne danaa ko wax léegi, xëy na ci mujj lay moom lay mujjee. Ba tey lu mel ne fekk am na ñoo xam ne bu njëkk xëy na mu ci kër dëkk yi, waaye ñoo xam ne gas ab teen ci buntu këru sa buntu kër, teen bu mag boo xam ne day dem ba laalaale buntu këru jàmbur. Loolu ba tey def nga ko te mën na ko xatal te du la ko mën a wax. Yooyu dañ koy moytu. Bokk na ci itam doon tabax sa kër wala dara, peel yeeg ciment beeg yooyu fa des nga bàyyi ko ci sa buntu kër dëkkandoo. Yooyu yépp day xatal sa dëkkandoo. Ak lu mel ne mbalit nga jël ko di ko tuur ci buntu këru jàmbur, yooyu yépp day yàq ab ak dëkkandoo, da koy xajamal. Bokk na ci yi nga xam ne day gàttal lu doy boo xam ne nit ñi def nañ ko seen diggante ak seen dëkkandoo, mooy iñaan sa diggante ak moom, sa dëkkandoo am dara Yéene woo ko ko. Sa dëkkandoo am dara, yéene woo ko ko. Loolu baaxut ci dëkk. Benn bu xorom boo xam ni dama dégg ñu koy nettali, sëñ Koso la daa àndal, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, ne daal sëñ Koso moom man moo may defal lépp, moo may jox ma añ, moo may jox ma reer, li may jëfandikoo lépp moo ma ko jox, waaye bu ma sañoon du am dara. Ñu ne ko yow loolu foo ko teg? Mu ne ñëpp a iñaan ma iñaan. Waaye iñaan dafay lu am, mooy li mu am yéene woo ko. Kon loolu it baaxul ci ab dëkk. Te Yàlla dafay natt toujours ci iñaan, wala ki nga xam ne yéene woo keneen lam am, toujours Yàlla da koy natt ci la kooka am, toujours day gën di yokk. Sëñ Tuubaa mii gis nga bi mu jógee ak yi xewoon digganteem ak gaa yi ko doon iñaane, yàq digganteem ak tubaab yi ba jàppalu ko, gis nga mbiram moom dafa gën di kawe toujours rek, te gaa yi seen mbir di gën di suufe ñoom ba kenn xamatu leen. Kon loolu bokk na ci nga xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel. Bokk na ci itam xeeb sab dëkkandoo wala di ko reetaan. Loolu mën nga ko bañ a amal solo, waaye mën na yàqub dëkk. Nit ki boo ko xeebee rek yàq nga sa diggante ak moom, moom it dootu la nawloo. Kon xeeb, waxi xeebeel wala waxi reetaan ak yooyu yépp nañ ko moytu. Bokk na ci sa dëkkandoo sikk yim am nga di ko jéemal lëñ bët ak xool ak xam, xool li xaw ci kër gi, liñ fi wax, liñ fi def, yooyu sa yoon waru cee nekk. Yow li jël ci sa kër rek te fexe ba mu baax. Bokk na ci itam nga fexe ba nit ñi di ko daw, moo xam dafay da ngeen dend ay place ngay wax loo xam day tax gaa yi du jënd marchandise mi mu yor, loolu baaxul ci dëkk. Wala ngeen dend ay kër, ay doomam yu jigéen nga cay wax ay sikk yoo xam day tax kenn du leen takk, loolu it day xajamal ab dëkk. Nit ñi bàyyiwuñ ko xel te ñu bari dañ koy def. Yàlla Yàlla musal ci yooyu. Yow boo yoree sa place jaayal rek, ku ñëw ci yow baax na, ku ñëwul ci ku la laaj yëfi keneen it wax ko ca lu baax, boo ku mënta wax loolu nga noppi. Bokk na ci yi nga xam ne itam nit ñi bàyyiwuñ ko xel ci wàllu boobu, mooy àq yi nga xam ne sa dëkkandoo da ko am ci moom, da ko am ci yow, te yu bare bari doo ko sàmm. Mel ni kër gi ngeen dend, kenn ku ne am na say borne foo xam ne fi la kër gi yem. Am na ñoo xam ne dañuy weesu seeni borne dugg ci kër jàmbur. Loolu àq la joo xam ni boo ko defee, donte ka nga dëkkal waxu la ci dara itam, yaa ngi koy lor. Am ñoo xam ne ay teel ngay ay tool ngay dend ak ñoom, ñu wees seenu dig dugg saw dig di bay, duñ la mën a wax dara ngir dëkkaale gi, waaye yaa ngi leen di lor. Ak yeneen yu bare bare bari. Nekk noonu say waa kër da nga leen war a jàngal ñu xam àqi dëkkandoo ba buñ dugg ci geneen kër di fa lor keneen. Ak it ñu bari léegi am na loo xam ne waxoon naa ne ci àq yi la bokk, wala boog lu am solo luy defar ab diggante dëkkandoo yi la, te nit ñi sàmmatuñ ko, mooy joxante addiya, joxante ay cadeau. Bu dara xewee nga ñëw am loo ko jox, dimbalee ko ko. Loolu suñu aada yi dañ ko fee xamoon te nit ñi bàyyiwuñ ko xel léegi. Loolu luy sàmm ab diggante la te lu am solo la te ëpp na bàyyi. Ak lu mel ne sa dëkkandoo yenn yu sew sewaan nga di ko aaye ak njabootam, te yooyu aaye gi ñu koy aaye yow jox boo leen ko doon jox du la wàññi dara. Mel ne ñu bëgg ci yow xorom yu tuuti yooyu, ay xorom ak ndox ak sawara bëgg a taal wala yu ñu demee, nga di leen aaye yu mel noonu yu sew sewaan yooyu. Yooyu ba tey bokk na ci nga xam nit ñi duñ ko bàyyi xel, te muy loo xam ne xajamal ab dëkk. Bokk na ci yi nga xam ne day xajamal ab dëkk ba tey te bàyyiwuñ ko xel, mooy loo xam ne war ki nga dëkkal la. Moo xam police dafa soxla xam dara ci moom nga wax leen ko, loolu waroo ko def. Sa yoon wërta nekk ci moom, bul ko booleeg yoon mukk, yow maandul ci ay mbiram rek. Te it bul topp ay sikkam ak yi nga xam ne loolu waxoon naa ko léegi.
Wala ngay xool ay waa këram di am looy sàkku ci ñoom, rawatina ay soxnaam. Nga da ngeen a dëkk, ay soxnaam sa yoon nekku ci, bul ca dugg, bul jéem a séq ak ñoom dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne bàkkaar bi gën a rëy mooy nit ki séq ak ay waa kër yi ay dëkkandoom. Sayyidna Ibnu Mas'ud moo ko laaj ne ko waaw, ban bàkkaar moo gën a rëy? Mu ne ko nga wutal yàlla moroom. Mu ne ko bu ca topp. Mu ne ko nga fekk sa doom nga rey ko ngir ragal ak ñàkk. Mu ne ko bu ca topp. Mu ne ko nag nga dem ci sa njabootu wala soxna sa dëkkandoo, boobu moo ci topp ci gën a rëy ci bàkkaar yi. Yàlla yàlla musal ci yooyu. Am na loo xam ne nit ñi bayuñ ko xel ci yooyu ma wax noonu, muy wootante ci ay xéewal. Ki nga dëkkal li nga am ci xéewal da nga ko war a séddoog moom. Yonent bi dara àgg ci wax ne laysa al muminu alladi yashba'u wa jaaruhu jaa'i. Koo xam ni da ngeen a dend ay kër, yow nga suur këll te moom mu xiif amul lum lekk, nee na kooku du jullit, yow doo jullit bu baax. Fexeel ba xool sa dëkkandoo ña nga xam ne amuñu luñ xewloo, nga leen di dimbale sa kem kàttan. Te it xew woo am nga leen koy wax, loolu dana rafetal diggante bi. Te it di labirante ak ñoom, loo leen xamal ci lu baax lu leen di jariñ te du yàq nga wax leen ko. Te bàyyi xuloo beeg werante beeg yooyu noonu sa diggante ak ñoom, ndax loolu da yàq ab dëkk. Kon yooyu ci gàttal daal mooy bokk na ci itam yi nga xam ne bàyyiwuñ ko xel te muy lu am solo, mooy bu la sa dëkkandoo woowee ci xewam danga caa war a dem, waaye soo ko fulaalut loolu da yàq sa diggante ak moom. Te it bala ngaa dëkk ci bërëb nga fexe ba tànn ña ngay dëkkal, loolu lu am solo la, ñi nga dëkkal nga tànn leen. Ndax yonent bi dalaa wax ne bokk na ci li neexal dunduk ab jullit mooy kër gu yaatu ak dëkkandoo ju baax ak warukaay bu neex a war. Kon yooyu yu mat a sonne la. Am na nag ma dugg ci beneen tomb, mooy yoo xam ni dëkkandoo boo ko sàmmut sa diggante ak ñoom am na tëkkoo yu mag yoo xam ni lislaam da cee tëkkoo. Bokk na ca mooy sawara. Koo xam dafa dëkk ay nit rafetalu ko ba faatu, di leen lor bañ faatu, bokk faatu, moom sawara la jëm. Gis ngeen ki ma nettali woon léegi, jigéen la joo xam ni daa dëkke koor ak di taxaw di julli guddi, def lu baax, waaye làmmiñam wi ci la daan lor nit ñi. Ñu laa wax ko yonente bi, yonente bi ne leen kooku sawara la jëm ak lu mën a def ci lu baax, ndax lor gi muy lor ay dëkkandoom. Am keneen koo xam ne daawut def dara ci lu baax ci loolu, danaa julli rek faratay bu tisbaar jotee mu julli ko, takkusaan julli yi, waaye nag daawut lor kenn ci waxam, daa maandu woon jàpp moom. Ñu wax ko mu leen kooku àjjana la jëm. Kon loolu tëkkoo bu mag la. Ak rëbb mi ma waxoon léegi mi ngi ci móolu nit ñi. Te it dëkkandoo, boo dëkkoog nit ki, boo dëkkee nit ki te rafetaloo ko, jàppal ne diggante boobu bàkkaar bu ci am dañ koy ful, la mu waroon a doon dootu ko peese, dañ koy ful mu gën a rëy. Xam nga bàkkaar buñ ko doon misaal mooy ay point lay doon yoo xam ne danga koy am. Ñu ne yow boo waxee sa boo jëwee nit masalan am nga 10 points yoo xam def nga ko ci lu bon. Soo waxee lu baax am nga 10 ci misaal yoo xam def nga ko ci lu baax. Point yooyu yow man xeyam dañuy xool bu sa yu baax yi ëppee yu bon yi gën a néew, nga am fee 100 am fii 50, da ngay dugg àjjana, ndax point yi moom foofu lañuy moom la ñuy jàlle ëllëg. Ki nga dëkkal nag boo koy def lu bon wala ngay def lenn loo xam ne da koy lor, loo def ci diggante boobu rek dañ koy wàññi lu bare bare bare. Buñ ko waroon a wàññi 10 masalan dañ koy def 100, day gën a rëy. Loolu li koy firndeel mooy yonente bi mas naa laaj saxaaba yi ne leen waaw, xam ngeen ne njaalo de lu ngeen ci xam njaalo? Ñu ne ko loolu de lu xaraam la te yàlla xaraamal ko te du baax ba mukk. Mu ne leen nit ki nga xam ne dafa nit ki Nga xam ne dafa dem ci ay dëkkandoom njaaloo ñoom, nee na kooku mi ngi tolloog mu njaaloo woon feneen fukki njaaloo, mooy tolloog benn ci say dëkkandoo. Maanaam nga defoon ko feneen fukki yoon, benn bii day wecc fukk yooyu, becc bi nga def benn bi nga defal fii nga dëkkal. Kon xam nga loolu même sàcc loolu mën leen sàcc lu ngeen ci xam, ñu ne ko sàcc baaxul, Yàlla da ko xaraamal. Mu ne leen sàcc de moom it boo ko defee ci ñi nga dëkkal, xamal ne riyaay bi mi ngi toll ci boo ko defoon feneen fukk ya, boo ko doon def feneen ba muy fukk, mooy benn bi fukk yooyu lay tollal. Kon bakkaar bi day gën di rëy, dañ koy doublé. Te it ki nga dëkkal ëllëg yowmal xiyaam lu ngeen seq rek yéen lañuy njëkk a lijjanti, seen diggante lañuy njëkk a lijjanti. Te it ak ngëm mën nga ko bañ a deyaale. Ki nga xam day ñaawal diggante ak ñi mu dëkk, buy faatu da ci ëpp Yàlla day rekki ngëmam, du ko deewaale ngëm. Yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa di ñaan Yàlla musal ko ci ñaawal ak dëkkandoo. Allahumma inni a'udhu bika min jaari suu fi daaril muqaam. Loolu yonente bi moo ko daa wax alayhi salaatu wasalaam. Te it day tax ñaawal sa diggante ñi nga dëkkal, day tax ak noonoo dugg sa diggante ak ñoom, te noonoo baaxul. Am na waajoo xam ni dafa mas a jaay këram njëg gu yomb, waroon a njëg maanaam kër gi war a jar 10,000 ci misaal, mu jaay ko 1000. Ñu ne ko waaw lu tax? Mu def ci ay way wax ne yalumuuna ni an bi'tu bir ruxas walam ya'rifu jaaran hunaka yunaxisu fa qultu lahum kuffu lmalamata innaha bi jiraaniha taxlu diyaaru wa tarxasu. Mooy dañ may yedd ci jaay gi ma jaay sama kër gi ci njëggu yomb. Ma ne leen dafa am dëkkandoo ju fa ne joo xam ni moo nëxal sama dund foofa, mënutuma fa nekk. Te it xam leen ne place yi nee na li koy seeral mbaa mu yombal ko mooy dëkkandoo rek, ju baax wala ju bon. Ma jeexale ci rek gaa yu baax yi nan lañ daan def ak dëkkandoo, yenn rek ñenn ci ñoom ma tudd ko. Mooy am na ku ñu Alxasanul Basri, waa ju baax la, ci taabi'un yi la bokk, ginnaaw saxaaba yi ña ca topp. Dafa am jigéen ju mas a ñëw jàmbat ko ay soxlaam. Mu ne ko yow foo dëkkee fii? Mu ne ko maa yow sorewul de, juróom-ñaari kër rek moo nu teqale. Nee na Xasan ne ko nun di kon xaw tuut rek nu alko, ndax dend ak yow juróom-ñaari kër nga am yitte ju toll nii te jéem ma ci dara, jéem ma laa nemmi ko ba nga am yitte ju toll nii, loolu xaw tuut ma alko. Am na ku ñuy wax Sahlu ibnu Abdullahi Tustari, dafa amoon benn majuus bu mu dëkkaloon. Yàlla dogal majuus bi di ko doy waar, bu guddee wanag wi yi ci nekk ci te xasaw te xeeñ yooyu lay ubbi robinet bi mu di ko dugal ci kër sëñ boobu ñuy wax Sahlu ibnu Abdullahi Tustari. Waaye Sahlu danaa bay bu guddi mu gaaw ñëw jël goppam, jël ab peelam di defar, di ko defar, di ko maasale ba bu ñu xëyee waa kër gi, bu ñu xëyee duñu gis dara ci li fi tuuru. Bi mu demee ba feebar bay waaji faatu nag, woolu majus bi mu ñëw, mu ne ko yow de at yépp sa kër gi bu wax bu guddee ndox mi ci daa génn daa ñëw sama kër gi, te ndox mi du ndox mu baax, te man maa ko daa defar ba waa kër gi duñ ko yëg. Dama bëgg nag nga bàyyi ko, ndax bu ma faatoo boo ko defee da ngay xuloog ñoom, te bëgguma seen diggante ñoom ñaaw. Majus bi ne ko man du ma jullit, te loolu war naa tax nga dal sama kaw wala dara, waaye ginnaaw nii nga mel ci jikko ji, man damay daal tuub, daal dugg ci lislaam ngir loolu. Yooyu yu bare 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 la. Am na ku ñu wax Abu Xanifata an-Nu'man, waa ju baax la, ci borom ngir yi la bokk. Dafa am waa ju mas a dëkkal, waa ji nekk koo xam ne naan katub sàngara la, danaa bu guddee day naan ba ne tat, du xamante fu mu ne di wax nag ay waxam naa adaauni wa ay fatan adaau wa misli fil xaqiqati laa yudaau, di wax ne man kat gaa yi bayuñ ma xel de, waaye Def nañ erreur de, ku mel ni man kenn du ko négligé, dañ ma war a ñëw seet si ma. Fi mu toog moom loolu lay wax noonu di wayam tolloon aw bayit. Benn bis nag mu am lu mu def ca marché ba, ñu jàpp ko yóbbu ko police tëj ko. Abu Xanifa sëñ boobu daal koy dégg, dal di dem ci moom, dem ci buur ba waxtaan ak moom, fexe ba jéggalul ko bañ bàyyi ko. Biñ ko bàyyee ba mu ñibbisi ci kër gi, mu ne ko waaw yow nun xaan négligé wuñ la say mbir. Mu ne ko wax dëgg Yàlla li ngeen def de jëf ju baax la. Ca la doxe moom it ba tuub ba lislaam mu rafet, muy def jëf ju baax. Digg rafetal gi mu rafetal diggante boobu. Am na ku ñu al Iskafiyu Shaami, tur wi la fàtte, ab uude la woon bu nekkoon foofu ci Saam. Yàlla dogal moom yittam jëpp nekk bëgg a aji Màkk. Danaa wuude di ñëw ay daal ak yëpp, waaye danaa def lu mu ci am day génne dara bis bu ne lim am da ci génne dara teg fee ngir mu mën cee aji benn bis. Ba am benn at nag mu war a aji, xaalis ba mat mu bëgg a aji. Yàlla dogal genn guddi rek këram moom du woon kër gu neex, amuñu woon xéwal. Soxnaam wër wër amul luñ mën a xéwal ci guddi gi, te condamné bi moom xalaatu ko daj moom. Mu daal di wër wëri moom lu kii ñëw, soxna si ne ko dama am yàpp may xeeñ ci suñu dëkkandoo ji. Soxna si te foofu jigéen na fa dëkk joo xam ne borom këram faatu na bu yàgg, waaye yàpp ngi ma fay xeeñ, ma bëggoon nag nga dem fa waxtaan ak ñoom ñu jox la ci dara nga ñëw nu xewloo ko ak xale yi. Ne mu daal ne ko noonu baax na, daal dem fëgg ci buntu kër gi. Soxna si génn, mu daal di waxtaan ak moom, xet gaa ngi gilli, mu ne ko ah man de dama gis ngeen am yàpp daal te sama soxna see tollu diggante te ñu digal ko mbir xewloo yàpp, ma bëggoon nga mosal ko dara ci li ngeen di xewloo. Borom kër gi ne ko mën naa la cee jox de, waaye dinaa la dama lay wax fi ma ko jëlee njëkk. Bu fekkee yow dama gis ngay borom diine, ma wax la fi ma ko jëlee njëkk doog la cee mosal. Mu ne ko foo ko jëlee? Mu ne ko borom ki sama borom kër bi mu faatoo lim nu bàyyi woon dafa jeex, te jii nag ma kër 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 awma luñ togg, ma dem ca àll ba fekk fa médd moo xam ni ba ma fa médd yàgg na, ma dagg ca ñëw defar ko, moom lay moom ngay dégg noonu, moom la la xet gi xeeñ. Ne sëñ bi moom daal di iskafil sami, sëñ boobu daal di jooy ne man daal wax dëgg Yàlla du ma dëkkandoo ju baax, dëkk soxna su mel nii mu loroo nii jëm ma ci dara ba àgg ci lekk médd, daal dem condamné ba mu condamné woon ngir aji ci mu dajji ko ñu jox lépp soxna si. Yàlla dogal nag am jenn waay bu baax bu ñuy wax Abdullah ibn Mubarak moom aji woon ci at moom. Bu mu demee ba ci kaaba gi ci mujj at gi aj gi, mu gént dégg ñaari malaayka yoo xam ne yoo taxaw ci wetam di waxtaan mais ren de moom aj gi Yàlla nangu ci aju kenn, fukki nit daal lañ ci nangu seen aj, waaye nag Yàlla jéggal na seeni bàkkaar ñëpp, ndax ku ñuy wax al Iskafi Saam yi ma dëkk Saam te aj si wut. Abdullah ibn Mubarak daal di yeewu daal ne kii daal mbiram moom léegi bu may ñibbi naa jaari Saam, Syrie la léegi fi ne Dimashq. Ba mu fa demee nag wër a wër sonn ca lool ba xam ba gis waa ji ne ko yow sa mbir damaa jaaxal, ndax man dama gént te waruma gént ko wér na, ca Kaaba ga laa ko génte. Ñaari malaayka wax ne aj gi moom Yàlla ñi ci nangu seen aj bëriwut, waaye jégal na ñëpp ngir jëfi waa jooju ñuy wax Iskafi Saam yi kooku dëkk Saam moom. Mu nettali ko nag ne ko lii laa def. Loolu da ngay ba tey mën nga ci dégg dëkkandoo ak jëf ju baax ju rafet ak ni ko Yàlla nangoo tax mu jégal ña doon aji ñëpp ngir yow mi nekk fii. Ma jeexal ci ki nga Abu Hamzata as-Sakari, moom da doon waaju baax, am kum dëkkandool benn waay, waa ji dem ba loru bëgg a jaay këram. Ki mu koy jaay mu waxaale ak moom, waa ji ne ko loo ko jaayee? Mu ne ko 4000 laa la ko jaayee, 2000 yi mooy njëgu kër gi, waaye yeneen 2000 yi Mooy njëgu dëkk gi ngay dëkk ak sëñ bu baax bi Abu Hamzata Sakari, ndax dëkk ak moom du daa yomb, moo tax 2000 la ko jaay ak njëgu kër gi 2000 moom ci jamono yooyu muy 4000. Boo ko sëñ bi déggee daa di wut 4000 jox ko, ne ko ginnaaw yow foofu la loolu toll, xar moo far la ko jox, muy jëf ju rafet. Sëriñ Tuubaa nag ni ma ko waxee ci njëlbeen, moom it ñi ko doon tagg ñi ko doon tagg loolu lañ ko doon taggee. Dañuy wax ni moom waxuma la nit ñi, waaye suuf si dend ak moom sax ci bànneex lañu dëkk ak xéwal, ak donte nawet bi amut, moom suuf si dend ak Sëriñ Tuubaa fu mën a nekk. Gis nañ loolu waa ji wax ne ala mil ila daari salaami wa tuuba ida xifta min raybi zamani xutuba li tadfara min gawdi zamani bi nadratin tanaalu biha xusna almaabi wa tuuba. Wax ne boo amee jafe-jafe sax demal fam ne moom Sëñ Tuubaa, Daaru Salaam wala Tuuba, boo ko defee rek say problème réglé wu. Loolu dëkkiin wu ndax bu fekkoon dafa neexut a dëkkal nit ñi dañ ko fi wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ko suñu borom wax, bu sa jikko ñaawoon nit ñi duñu ànd ak yow. Borom Daaru Muxti it noonu, buñ seetloo ñi mu dëkkaloon da ko rafetaloon ba ñi ko doon tagg loolu la ñuy tagg. Am na ko wax ne ila daaru cheikhin dammamal jaaru ahlaha fa ma damma Ibrahimu daaraka jaaru. Su fekkee am na sëñ boo xam ne ñam dëkkal ña ngi koy xas ak a ŋàññi, yow Cheikh Ibrahima Fati bokkoo ci ñooñu, yow ñi nga dëkkal ñëpp ñi ngi lay tagg ngir sa diggante ak ñoom defar boo ko defar. C'est borom daaru fii xewal yu bari lañ daa defar, dëkk bépp ci lañ daa xewlu. Gis nga sëñ Moussa Ka bi fi borom daaru moo ti jógee, bi mu koy defal marché ya, tudd na ay tur yu bari di leen wax ne yéen am ngeen jafe-jafe ndax ceeb baag cere lay jaag soos ba yooyu borom daaru rek mu leen ko fi daa taaj te gisatu leen ko. Dëkkandoo bu rafet moo tax sëñ Aliou Touré mii nga xam ne du woon sax bokkul ci tarixa murid, di ku baax, di kilifa gu mag, waaye rafetal gu mu rafetal dëkkandoo moo tax ñaari diggante yi benn. Ba gis nga sëñ Adi ci moom tuddee na sëñ Modou Balla doom, tuddee soxna Awa Balla doom, loolu dëkkandoo bu rafet moo ko jur. Kon loolu mooy dëkkandoo. Yal na Yàlla may nu mën a sàmm dëkkandoo gi te rafetal ko, te it lépp liñ ci liggéey ci lu baax Yàlla nañ ci fekk ba bu ëllëgee nu mën a teel a dugg ca bërëb yi gën a kawe ci àjjana te bañ am benn jafe-jafe ci diggante bi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Jërëjëf.